Na Farba Ngom day dafa wopp ba wopp jaa ngi bëgg jéggi dayo. Laas yéene kaay xamal ma ko. Direct News naan maan mbaadu nag Farba Ngom ba kanam fi mu ne dafa nekk ci xottu gerte. Source a naan maan en tout cas la mu dajale bari na moom Farba. Libération yéene kaay naan maan en tout cas juge ba sàkku nañu ñaabar ñaabari daal di xool nag état de santé Farba Ngom, waaye la ca tukkee daal doy na waar. Tribune yéene kaay naan leen ma ñëw, am nay conclusion yoo xam ne am na nag ci rapport professeur Alassane Mbaye bii. État de santé bu Farba Ngom baa ngay biiju ba maar dey taali, te la mu yore fi mu toll nii ci wopp. Yéene kaay bi naan man tension ah méngoowul benn yoon ak denc ci kaso. Ma nga naan man am na risque gu rëy ci cardiovasculaire, contrôlé wunu bu baax a baax pression artérielle yi. Am na it ay maladie chronique yoo xam ne ma nga ca Farba. Njabootama nga jaaxle ba maar dey taali, askanu Maatam jaaxle ba maar dey taali. Maître Doudou Ndoye ak ñañu àndal déposé nañu nag ak liberté provisoire ngir daal xool moom Farba dees ko bàyyi mu génn kaso am déet. Direct News naan maan en tout cas ba kenn ma ngi ci xottu gerte de. Lee fa yéene kaay naan maan waxtu woowu Sénégal ma nga ñaabar ñaabari wuti nag 300 ci milliards ci marché ba. Diggante 19 fan jàpp 30 fan, opération amal nañ ko ci réew mi, daal di financer nag ay projet yoo xam ne prioritaire la. Waxtu woowu Le Quotidien xamal ma ne moom Cheikh Diba day daal dinay génn ca cell ga mu nekkoon. Les Échos yéene kaay naan man gannaaw garab ya mu làq woon kay la Cheikh génn ni kuku wane xar kanamam. Le Quotidien naan man ma dikk contrat ASER ak AEPO, moom Cheikh Diba wax na ca ministre ba daal di xam le ni marché la boo xam ne amul benn irrégularité, lépp leer. Yéene kaay bi naan man tension avance ci démarrage wala engagement financier garanti, daanaka lépp lëndëm nag ci 30 milliards yi ak juróom-ñaar. Thierno Alassane Sall naan scandale la boo xam ne dafa mel ni nga tëb dal cib xal daal, leer na la ni dese na la geneenuk tëb. Vox Pop naan man en tout cas gouvernement gi daal dinañuy sot sotoo Thierno Alassane Sall. Ministre des finances nag daal di génne ab note explicative ngir nag recadrer wax yu bari yi. Yéene kaay bi naan man Jean Michel Sène di DG bu ASER bàyyilul dara Thierno Alassane Sall, daanaka provoqué na ko, accusé na Thierno Alassane Sall naan nag spectacle bi faaw nu jeexal ko, ndax tëyax gii ngeen nekkee ci média bi di nëbb seenu pecc déguisé ko ci question écrite faaw mu jeex. Scandale ba nag nekkul fa ngeen joxoñ, mooy fa ngeen lànk ne du ngeen fa xool. Fàttaliku leen dossier OS Mina, bés xanaa mën na ñëw ngeen leeral sénégalais yi contrat 60 milliards yi nga xam ne moo war a leeral 1144 ci ay localité ci 12 weer nag. 10 at romb na mani la di dem, 368 ci localité dongu lan ca leeral. Waxtu wa nga xam ne 45 milliards décaissé nañ ko. Jean Michel naan leen lii lépp daal ngeen fàtte fàttelu topp ci ASER ba maar day taali. Tribune yéene kaay naan maan waxtu woowu moom violation ci règle bu commande publique ba LONASE nag ARCOP wili pande na ko ba maar day taali. Requête ba nu jébbal ARCOP ma ngi cay naqaru nag ay violation ci yoo xam ne dan caa jalgati nag règle yu commande publique yi. Ay laaj daal di tàmbalee juddu ci société yi nga xam ne ñoo bénéficié wu ci marché boobee. Verdict bu ARCOP ba ña ngi koy xaarandi, ndax nag dañoo daal di booloo ba doonub say kalaame LONASE. Nay leer daal di ne na leeri dossier ASER bi, pôle judiciaire na dugg ci wax ji ngir mbir mi leer. Waxtu woowu l'Enquête naan man Air Sénégal day ma nga yëngu ba maar day taali, ci turbulence bu metti la nekkee. L'Observateur naan kon booba baykat yaa ngi mer ba futu, ñu leen di wax ay semence certifiée te ña nga cag njàqare tiit ba maar day taali. Yéen kaay Futur Média bi naan man ab camion boo xam ne gerte la defoon dañu koo wàññi ndax ay saag yoo xam ne ndeke yoo ci biir ay suuf moo ca nekkoon. Ministre bi ñu dénk wàllu mbay bi naqarlu bu baax a baax campagne boo xam ne ay manipulation ak intox moo ca am. Critique yéen kaay naan maan waxtu woowu ñoom SYTJUST day ña nga cab gré goo xam ne 2 fan la yam ci réew mi. Libération yéen kaay naan maan section de recherche daal dinay frappé ca xolu mafia ca ña nga xam ne ñoo yoroon ay financement yu FONGIP ya te nekk ay jàllukaay yoo xam ne ndeke yoo ngir détourner ay fonds la. Yéen kaay bi naan maan tension ah, yéen ñi nga xam ne yéen la ñuy sant lu ni mel, tension ah, ndax Abdou Seck mii nga xam ne Abdou Mati Seck la tudd, Njaw Kan, Ndey Sarr, Ndumbe Seck ak Marema Ñang, ñoom ñëpp daal dinañ leen tëj, toppee leen association de malfaiteurs, escroquerie, complicité d'escroquerie, waaye tam détournement ci wàllu prêt yoo xam ne garantie ba état la. Lii nga tukkee ci convention boo xam ne avril 2021 lañ ko xaatim diggante Crédit Mutuel du Sénégal ak FONGIP, jaaralee ko nag ci programme xëyu ndaw yi. Ndeke yoo ak mafia man ca nekk di ko ronki ba mar day taali. Moom Ndey Sarr mii nga xam ne jot na ca fond ya, nee na Abdou Mati Seck moo ni ko dafa am mbokk ci gouvernement gi, mbokkam moomee moo bëggoon récupérer xaalis bi, mu laajte ab financement. Bam ca jotee Abdou Mati jëlaat xaalis ba neexal ko ca 6000. Moom Ndey Mati ma nga kaso. Maree ma ñang moom it 5 million la leb joxaat ko mafia ba, ñu neexal ko ci 6000, ma nga kaso. Numbe Seck 3 million ak xaaj daanaka moom la leboon.
Woon jébbalaat ko mafia ba, ñu neexalee ko ca 6000. Ma nga kaso. Abdou Mati Seck naan 4 million la leb ca Crédit Mutuel bu Bambey. Njaw kan jox ko ci 50 000 te ni ko andil ay nit, loo andi doyul. Yéene kaay bi naan maan ña ngay taqalante ba maar day taali. Direct News naan maan waxtu woowu coow li dëgg-dëgg mi ngi ci réseaux sociaux yi, rawatina nag ci TikTok, ak plainte boo xam ne daanaka daal tey na xel. Waaye kane woon moo plainte moo mujj tàbbi kaso, amuk amende. Yéene kaay bi naan maan coow laa nga diggante tooy ak sëriñ bii di sëriñ Bass Xaadim Awa Ba, gannaaw plainte sëriñ ba ci enregistrement ak publication non consentie ci waxtaan téléphone fësal ko, tëj nañ ko ci benn weeru kaso ak 2 million. Donte nag moom fàllu ci boppam weddi na lu ni mel ba noppi it daal di jéggalu. Tribune yéene kaay naan maan waxtu woowu taskatu xibaar yépp def nañu édito, fas yéene nag jommalaat njuuma la nga xam ni moo leen wan gannaaw dungu, daal di xam le ne ay concertation trompe-l'œil moo am, naxee mbaay, wiiri wiiri moo fi am, waaye jaari ndaari rek. Presse sénégalaise bi nga xam ne fi mu ne démocratie ci la langaamu, moom presse boobee moo daal di nërmeelu, bokkatu jigru xaam ndax ay tuy tuy. Édito baa nga naan presse ba du mës a séddee. Organisation yi nga xam ne ñoo daal di lënkoo ci kap, woo nañu leen na ngir ñu bokk ci journée de concertation bu secteur bu communication war a tàmbali àllarba ji. Ministère de la Communication woo leen ca. Thème ba moom moo di intégrité ci wàllu information, régulation, gouvernance économique ak cyberspace. Kap naan kon dégg nañ la, waaye nag faaw nga joyanti secteur bu presse bi nga xam ne moom nga woote. Waaye nag joyanti bi du nii tension jël 381 ci organe de presse tàbbal géej, du nii la ñuy joyantee, nii la ñuy waxtaane. Jël ay fonds d'appui yoo xam ne ngir joyanti presse bala tàbbal géej, du nii la ñuy joyantee. Tasum xibaar a ngi lëndëm ci réew mi ba maar day taali, suux ba maar day taali. Joyanti lii fi mu ne ci réew mi, lii daal kap naan kon mooy priorité. L'Observateur naan man coow laa nga ca Fada Freddy, ma nga xam ne ma ngay wax ci baatam bi nga xam ne jural na ko jafe-jafe gu ne. Fada nee na dem na fi sax ban tëye baatam, mënatul woon wax, daanaka daal di liyaar ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.
Umra Colonie en famille ak seen Makka Travel du 18 juillet au 3 août. Waaw, Umra Colonie 77 200.